وما تلك قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Mbokk yi, déglu leen Babacar. Babacar.
قال ألقها يا موسى، فلما ألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Allahu akbar. Maanaam mbokk yi, kii tiim waxi, jël waxi sun borom bi taala, jenn laaya la tiim. Babacar mii tuddi boppam doomu Ismaïla Diallo, maanaam kii nga xam ne moo jël jenn laaye sun borom di ko dammate, di ko yàq, di ko dammate, di ko yàq, di ko dammate ba keroog nooy gay dal, mu koy def ci waxi sun borom ji, di yàq laaye yi ci jenn laaya. Kii mbokk yi ab mufassir la, maanaam day firi alquran. Su ma ni mufassir la, mooy moom day taal ab laay fam, ay nit ñëw lu toll ci 100 personnes di ko seetaan muy firi alquran. Mu ne day firi alquran. Barki dee mu njaay romb naa ko, mu ne day tafsir suratul anbiya. Kooku nga xam ne mooy tafsir ba aw nit wu ay cuuc tànk yu xamul dara yu mel ni moom jàpp ne am na as lëf ci xam-xam lu ko mën a permettre ba mën a tafsir waxi suñu borom ji. Kooku moo toog nii di yàq laay suñu borom bi azza wa jalla. Loolu nag day dellu ci la ma leen wax barki dem, ne leen terrain xam-xamul islam dafa am benn crise bu doy waar bu ci xew, loo xam ne sëriñ si ak jàngalkat islam yi bàyyi ko xel, te responsable bi day dellu ci sëriñu adiya salafi, yéen responsable. Buñ demee non, buñ demee ba jamono joo xam ne nit ku xamut, nit koo xam ne laaya ju baax mënu koo jàng, Babacar munta jàng laaya ju baax, por maxaarijul xuruf bi baaxut. Xoola jenn laaya ji dem ci yàq. Wa ahushu biha ala ganami, chiin gi sax mënu ko prononcé bu baax. Qaala alqiha ya Muusa fa alqaaha bi riwaayati Xafsin an bi riwaayati Xafs fa alqaaha bi riwaayati Warsin an Naafi, mu ne fa lamma alqaaha fa ida hiya xayyatun tas'aa, mu ne fa ida hiya xayyun. Moom daa njëkk wax xayyatun ba sàgg ci ñàkk, maanaam xëy na mu delluwaat ne xayyun. Nga xam ne jenn laay yaakaar naa yàq na ci lu man ñeenti yàq, ñaari yàq yu leer ak ñaari yàq yoo xam ne yàq xafi la, mooy lu aj ci wàllu maxaarijul xuruuf. Jenn laay ju gàtt nga def ci ñeenti yàq. Sam njàng alxuraan pareegut, sa aliwa bën na gut, nga toog jël téere suñu bopp dina koy tafsir. Mbokk yi, loolu ku ne war na ci tiit. Pareegoo ci alxuraan naan da ngay débat ci ay xadis. Barki dee moom laa fi doon niqaasal, doon ko wax wàllu ilmul xadis, nga xam ne xamu ci dara, daa mujj fi mu ne fa mujj daanaka ñëpp xam nañ ko. Kii mooy doomu Ismaïla Diallo. Fit wii mu am nag di wax ci waxi suñu borom ji naan da koy firi, te moom munagut a jàng laaya ju baax te du ko yàq. Ku am fit woowu ci waxi suñu borom, kooku war a mën a am fit wu ko ëpp ci ay mbindee fi borom bi taala yu baax yoo xam ne Yàlla dina baaxal, ku mel ni Sëñ Tuubaa di ko saaga. Kon nit ñi laay bëgg ñu yeewu rek, mooy ñii nga xam ne jànguñu, xàmmiwuñ ak lii fa koog laam, xàmmiwuñ janj ko joor, koo ci làmb, koo ci laajoon ab boppam mu làmb aw taatam ci lislaam. Ñu mel nii fii la ñu toll ci difa bu suufee, ne nit ñi xam ne ñi àgguñu ci martaba xam-xam buñ mën a nekkee ay duwaat naan dañuy woote. Te responsable bi nag mooy ad daawatu salafiyya, yéen responsable teereeb xam-xam nii mu yàqoo bu am ba ab Babacar jóge naan day wax ci lislaam, Modou Gueye Kakata bu jógee di wax, bu kon kay Modou Gueye Kakata war naa jóg di wax, donte Modou Gueye Kakata moom moo gën a yées ñëpp, ñoom ñaar yam rek, moo Babacar ñoo yam rek, ak ñu mel ne Babacar ay jom daa doomu Ismaïla ak ay Alfa. Lan moo tax yéen ñi nga xam ne yéenay borom xam-xam yi, am na ku ma ci set seen nag, yéen adiya, yéen mashayikh adiya salafiya, lu dul sëriñ bu baax boobu yi nga xam ne moom laa ci seet xam na xafidahu llahu taala wa raa. Yéen ñi si des ñëpp yi nekk Sénégal, lan moo tax ngeen bàyyi responsable ndaw yu xamut dara ci wax ci l'islam? Loolu tax nit ñu musta ñeme wax ci diine di wax ci diine, ay Modou Gueye Kakata, ay xorom ñaa, ay Cheikh Mouhamed Diop moom it di wax ci wàllu kii yi. Alors léegi dañuy dellu ci comparer salafu saalih, mag ñu baax ña ak ñii, ndax ñii dañuy woote woon ne ñoom dañuy askano ci salafu saalih, maanaam mag ñu baax ña, ndax ñoom amoon nañ fit wii di wax ci téereb Yàlla bi te amuñu ci xam-xam, wuuteeg ñii ñu war a ni ñun ñii ñeneen lañ topp waaye du salafu saalih. Boo demee ci muqaddimatu tafsir al imam Ibn Kathir, dafa ubbi benn buntu ci salafu saalih ni ñu ragalee woon wax ci alquran ci lu dul xam-xam. Ibn Kathir toxal na sanad boo xam ne daf ko toxalee ci Hushaym Bashir, mu jële ko ci Muxayri, mu jële ko ci Ibrahima Naxa'i, mu wax ne kaana asxaabuna yattaquuna tafsira wa yahaabuuna. Ibrahima ne, Ibrahima Naxa'i nee na Sunuy sëriñ, sunuy àndandoo de dañ daan ragal a wax ci firi alquran, dañ ko daan ragal lool. Te ànd ak ñoom fañ àggoon ci xam-xam daal di koy ragal. Kii nga xam ne firagul ijji ba mën a jàng laay ju baax, ñëw ñemee tax ne day def seen alquran moom Babacar ci responsable daawa salafiya. Ibnu Kathir mi ngi nettali loo xam ne da ko jële ci Ibnu Jarir Tabari. Tabari rotal na ko ci tafsiram, Ibnu Kathir rotale ko, toxalee ko ci Tabari. Moo tax mu ne wa qaala Ibnu Jarir, càllale goo xam ne ma nga teere ci Hamad, mu jëlee ci Ubaydillah ibn Umar, moo wax ne: laqad adraktu fuqaha almadina wa innahum la yucadimuuna alqawla fi tafsir, minhum Salim ibn Abdillah walqasim Muhammad wa Saïd ibn Musayyab. Maanaam li mu ci bëgg a wax rek mooy kii nga xam ne mooy Ubaydullah Umar nee na man day jamonoonte nag boroom xam-xam fiq yi nekkoon Madina, bokk na ci ñoom Saïd ibn Musayyab mu kibaaru taabi'i, bokk na ci ñoom Alqasim Muhammad, mooy alfuqaha sab'a li ñuy wax fuqaha sab'a ci Madina. Ida qiila man fi ilmi sab'atu abhurin, Alqasim Muhammad, Saïd ibn Musayyab, Salim Abdillah. Mu ne ñii ñëpp dañ daan ragal a wax ci firum alquran. Ñu ñëwee ba tey am Babacar mu xam dara di wax ci islam, di wax ci alquran. Ibn Kathir dellu toxal tafsir asar boo xam ne da ko jële ci Hisham ibn Urwa, moo wax ne mosuma dégg sama bàyyi di firi jenn laaya. Ibn Kathir toxalee ci Malik, mu toxalee ci xam Saïd Musayyab, mu wax ne buñ ko mosaan a laaj jenn laaya danaan man de du ma wax ci alquran dara, ndax ragal gi mu ragaloon. Maanaam ci salafu saalix nañ rek wax ci alquran. Shu'ba toxal ci ki nga xam ne mooy Saïd Musayyab, mu wax ne damay ragal wax ci alquran, ndax bay wax ci alquran day mel ni man maay nettalil suñu borom bi tabaraka wa taala. Ànd ak ñoom fañ àggoon ci xam-xam, fañ àggoon ci xam-xam. Loolu lu doy waar la sëñ bi. Muhammad ibn Sirin, Ibn Kathir mooy nettali, mu ne damaa laaj Abidat Salmaani benn laay ci alquran, mu ne ma ñàkk a xamoon dem nañ, na nga ragal Yàlla te teesoo làmmiñ wii ci alquran. Loolu moo tax ñu bëri jàpp ne salafu saalix daan nañ tafsir, waaye ñi lañu àggee woon ci ragal a wax ci alquran ci lu dul xam-xam. Saïd ibn Musayyab, Alqasim Muhammad, Muhammad ibn Sirin, ñii Ibrahima an-Naxa'i ak ñi leen jiitu, Hisham ibn Urwa wa Urwa ibn Zubayr, àggoon te ragal la wax ci firim alquran ak fi ñu àggoon ci xam-xam. Moo tax Sëñ Tuubaa ñëw wax li mu wax, liñ toxale ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, tekkiwul ne dañoo tere tafsir, waaye ku ko mate lool dañ daan bañ ku ko matewul di ci wax. Ñi ñëw ba jamono am Babacar moo xam ne laaya ji lay jàng te mukk lay ab jàngab alquran mukk gut feregul ijji ci lislaam, feregul ijji ci alquran di tafsir. Loolu mbokk yi faaw ñu def ci ay jàngat. Loolu day dellu ci la ma waxoon rek, mooy teereb xam-xam dafa am crise bu doy waar boo xam ne bu ngeen gisee ab musicien wala ab actrice bu wàcc ca podium ba ñëw toog ci jàkk ji ne day xutba di wax ci lislaam, ba mu leen bett. Barakallahu fiikum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.